Jëmmi leer ji ngeen gis muy génn ci barabu turandoom, di génn ci barabu maamam, nii rek la mën a mel. Ndax ku ay kilifa tee uuf la, tuddee la boppam, jox yëkkati la, teg la ci loxoy ku tedd kooku ñu naan Serigne Saliou Mbacké, yaakaar naa nii rek nga war a mën a mel. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikhouna Alquran mi nga xamante ni Serigne Sidi Muxtaar moo ko uuf, tuddee ko boppam ba pare ne leen ko de leen ko woowee Cheikhouna, yëkkati ko, yar ko ba ni mu toll, teg ko ci loxoy Serigne Saliou Mbacké, ne ko defal ma ci moom xam-xam. Waay waay, nii rek la mën a mel moom Serigne Cheikhouna. Xam-xam bi, yar wi, ragal yàlla gi, waaye njariñ lu bari la ne ca moom, nii rek la mën a mel. Sëriñ bi dañ ko waajal, moo tax yoonam dafay leer. Xamoon nañ ni ñaankatu aajo lay doon, xamoon nañ ni njariñal jaam yi daf koy yor, xamoon nañ ni bés dina ñëw kilifa yi muy ku mënti doon dina daw wut si ko. Moo tax mag ñi waajaloon ko waajtaay lu mel ni nga xamante ni ku ñëw ci moom doo am gàcce, ku ñëw ci moom aajo sa aajo dafay faju ak ci foo mënti jóge. Looloo tax Allô Sénégal taamu di waxtaan ak moom bu ko soxlaa, taamu di waxtaan ak moom bu ko sénégalais laajee, waaye taamu itam di waxtaan ak moom bu bopp yëpp ubboo. Niki tey mi nga xamante ni joueur Sénégal yëpp dem nañ fële ca Côte d'Ivoire war a seetaan wala sax war a jongante ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni réewu Afrique gépp ko soxla. Tey soxla nañ ay ñaan, ay sarax wala sax ay tegtal yoo xamante ni dina tax coupe bi ñëwaat fii ci réew mi, donte ke itam yaakaar yi ñu bari nee nañ bariwul. Tey Sadio Mané mi nga xamante ni mën nañu koo tuddee leaderu équipe bi, fas na soxna lu yàggul dara, ndax du am gàllankoor waaw am déet, luñ ci mënta xam, ñu ngi koy ñaanal sëy bi yàlla na barkeel. Coupe d'Afrique wala sax élection 2024 yi nga xamante ni jëm nañ ci, sëriñ bi lum ñu ci wax dañ koy téye, te bam ñu dalee wax ci Ousmane Sonko ba léegi lim ñu wax dañ koy gis, bam ñu dalee wax ci mbiri Sénégal ba léegi lum ñu wax daf koy gis. Waaye Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni candidature am validé nañ ko mook Idrissa Seck, lu ci sëñ bi wax ak invalidé bi nga xamante ni moom lañ nar a def ci candidat wu Ousmane Sonko, candidature Ousmane Sonko. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Alxuraan mu nuyu mbokki internet di koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Basmalatan tajaxalani llahu biha jaarallah wa mulaasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jaa bil hasanati falahu haslu amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun. Amma ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom doole ko fa yàgg tamee ko wér, di ñaanal suñu wasila wa suñu jàmbaar ja Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom doole yokkal leeram taas ñu si barkeem, di ñaanal taawam bu mag bu tedd bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha, suñu borom doole ko fa yàgg tamee ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Sidil Muxtaar gi yëpp, bawuñu kenn. Di ñaanal jàmm kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Di nuyu itam suñu gan yu mag yu tedd yi di waa équipe Allô Sénégal, di leen ñaanal suñu borom doole leen sàmm, doole leen defal tawfeex, di leen safa waxtu bu nekk, di leen dalal si dëkk bu sell bi di Touba, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, bismillah.
Mbégte dafa am ñu fekk la ci sa barabu maam, fekk la ci sa barabu turandoo, fekk la ci sa barabu royukaay bi di kan Serigne Sidi Muxtaar. Te ñi la xam xam nañ ni na nga fay duggee ak na nga fay génnee du benn. Ay waxtu mën nga ko faa am toog yow ak moom dong. Sëñ bi, sa digganteeg moom, ndax aajo boo fa mës a dugal lum punkal punkal, boo ko génnee, boo génnee faju.
Waaw, jërëjëf Mamadou Lamine. Waaw kay, loolu nga wax léegi, laaj boobu am na solo, waaye nag foofu moom la ñu fay def ak la ñu fay wut moom mbir la te secret la. Waaw, yàgg naa la wax itam.
Diggante maam ak sët la.
Soo ñëwatee si kër gi bëgg waxtaan mu neex, maanaam kilifa googu moom boo ko tuddee rek maanaam àllay demee, ndax dama amut si moom sago, ndax daanaka foo làmb si man rek fekk ko fa.
Waaw.
Yàgg naa la ne koo xam ne lépp moom moo ko defal, lu ne si jëmm ji moo ko def, lu ñu xemeem loolu daa ëmb lépp. Waaw, kon nag foofu close foofu ñu dem si waxtaan bi incha allah taala ba bëgg waxtaan wi am solo.
Li muy ubbee waxtaan bi mooy bu ñu xamee seetu couleur, bu ñu xamee seet buy génne couleur, seet buy génne bés, seet buy génne tur, bala sax seet buy génne ay date ab ne la jour nangam sangam defal lii sa jëmm jee tax. Xam-xam boobu ca maam ya nga ko jëlee, wala xam-xam boobu xam-xamu cosaan la, wala xam-xam bu ñuy donn la, wala ban xeeti xam-xam ngay jël di ci seetal nit ki ba loo ko wax du ci teg, du ci tegi ba?
Waaw Mamadou Lamine, yàgg naa laa wax ni la man sëñ Cheikh Alxuraan ba ma tollee si jàng dama jànge woon, ba ma tollee si gëstu itam ak dama gëstu yoon, ba ma tollee si sabablu yu naa yàlla dimbali ma itam, yàlla suñu borom dimbali ma am lu mu def si sama jëmm ba loolu ku ma xam ku ne xam nga ko, moo xam ñi ma njabooteeg ñi ma jàngal ñi ma waajure ñëpp xam nañu loolu bu baax a baax. Mbir moom nga tudd léegi nag di mbirum seet, Doon na mbir moo xam ne amaana yomb na si dégg-dégg wala yomb na si gis.
Waaw.
Si maanaam ñi koy tudd rek mel lu yomb si ñoom. Léegi-léegi dinaa gis koo xam ne ndeysaan day tudd seet di si wax loo xam ne amaana sax xamoo ko, maîtriser ko. Lamine, seet yombut de.
Doon lu tax mu yomb la kon?
Jàng ak am xam-xam ak am lu suñu borom sama jëmm. Loolu yàgg naa la ko xamal. Ndax Lamine, nit ki mënul seet mukk lu dafa xam li ñuy wax xilmu nujum, di xam-xam biddiw, ak li ñuy wax xilmu falak. Waaw, xam li ñuy wax xilmu xawaatim ak xilmu xadat, xilmu xuruf. Nga xam ne doomu adama bi bu la woowee rek, Lamine, jox la turam ak santam, jox la ay atam, mën na maa xam ban bis nga judd. Bis boobee xam ban heure moo jotoon. Waxtu woowee itam ma xamal la ban biddiw moo dëppee woon ak sa waxtu gën a jamono. Biddiw boobu nag, sëñ leen, su ma ko xamee, lépp loo xam ne yitte woon nga ko, moo xam ne yëkkati ko wala ak tàkk, suñu borom dana si dimbali. Loolu nag suñu borom ñi ko xam, ñi ko mën a xam daa bëriwut. Moo tax ñenn ñi bu ñu seet dañuy làmbatu. Man nag Yàlla dafa dogal nit ki su ma woowee ba jox ma turam ak turu waajur mu jigéen ak ay atam, ni ma la ko xam ne léegi war naa ko si Yàlla de, dinaa ko loo xam ne nit musu ko wax. Te loolu nag audio la doon, audio vocal. Vocal boo xam ne gën ngaa gàtt dana ma 5 minute. Waaw, loolu moom ñi may jëflaate xam nañu loolu bu baax a baax. Te lépp lu ma tudd du ma ko tuddaat, te dana ëpp 5 minute wala dana ko mat. Ndax dégg nga bu baax a baax. Loolu yi nag ñi ko ñemee bëriwut. Waaye man yàgg naa la wax ne li ma nekk nii dama si am fit. Ndax xam-xam laa si doxe, làmbatuwuma si. Lépp loo xam ne mënu ma si dara, du ma si sóobu, du ma si jëm dara. Ndax jot amut, te itam man amoo jot, ku ma xam xam ne amoo jot. Jot ma téléphone dong dong daa yombut, loolu Yàlla ko dogal, loolu moom xam nga ko moom. Jot ma téléphone dong daa yombut. La ko sabab nag mooy daanaka liggéey bi nga xam ne Yàlla nattoon na ma ko. Dama ko jox yitte ju mat sëkk joo xam ne nit ki nga xam ne dënmal na ma, yaakaar na ma, ba ma sóobu si mbiram, du ma si bëgg boole lenn. Li ma ko daan waxee waxtu bu nekk, nit ki nga xam ne war na ma, yaakaar ma, yëkkati alalam jox ma ko, kooku jàpp naa ne ab jaamam laa. Li fekk noppiwu ma sa la ma ko waxoon. Noonu la ma Yàlla nattoo. Ndax dégg nga bu baax a baax. Waaw, moo tax léeg-léegi jot gi dana naqari, dana jafe lool, waaye nag bu kenn tàyyi di woote. Waaw, jot ma rek tawfeex la. Loolu moo nekk ñëpp xamee noonu nii.
Bu dul Ndakaaru du Tuuba, fuñ la mën a fekk lu ci bari àll bi la. Waaw.
Li ma la xamal léegi itam si mbirum seet. Yàlla baaxee na ma si loo xam ne day képp koo xam ne defal naa la ko benn yoon, su la neexee si at mi, maanaam sag dund li des sag dund, mën ngaa bañ a aajo woote seet. Waaw, ndax duñ ba dara. La passé si sa ginnaaw la nga xam jël nga ko dund, dinaa la ko xamal. Ak lépp lu la sa teg, lu la sa dal sa ay gàllankoor, la ko sabab dinaa la ko xamal. Ak fi nga toll, la la gaar, la la tëj, lépp dinaa la ko leeral. Ak la nga dëdmal li jëm sa kanam, lépp dinaa la ko leeral sa dund, ba nga xam ne yow sa dund moom mën ngaa bañ a yittewoo seet. Te lépp lu ma la wax, billahi la si laa ilaaha illa huwa, looy teg loxo lay doon, dara du ko dindi.
Dañ ni ma say sarax rek leneen la.
Waaw, sarax nag dafay aju si jëmmi nit ki. Ndax li muy sarax li muy baax baax ak li mu am solo. Nit ki mën naa génn sarax boo xam ni ay mbiram si àddina duutu baaxati, duutu jàggati mukk. Waaw, nit ki mën naa génn sarax boo xam itam mbiram yëpp mën na faa jaar jàkk jaar fa baax. Sarax doo sul doo la ñu yàmbatu, ndax dafa doon loo xam ni dafay maanaam aju si biddiw doomu adama bi ak tabian. Ndax doomu adama boo gis dafa am li ñuy wax tabian.
Dëgg la.
Li nga xam ne ñeenti tabian yi moo am di naari yu, hawa yu, maa yu, turabi yu. Doomu aadama bu nekk ak tabian ba dëppook turam day aju, maanaam day méngoog saraxam. Nga xam ne sarax la mi li am solo day su ko lambatu.
Déedéet.
Waaw kay, loolu nag ndax léeg-léeg dinaa seetal nit, ndeysaan, dinaa seetal nit, Lamine, mu nekk si ay jafe-jafe yu tar. Ma gis ni kii ka def na sarax boo xam ni moo ko teg jafe-jafe yi. Masalan woo ñi nga xam ni xamuñu dara dañuy làmbatu. Bu fekkee koo xam ni warut a génne, maanaam warut a tuur deret, ñu tuurloo ko deret. Bu dee koo xam ne warut a génne sarax boo xam ni la roxaanam bëgg ko la biddiwoom dëpp wala moom, mu jëloo ko ay gàllankoor, jafe-jafe, loolu day am. Moo tax làmbatu Lamine baaxu si dara, rawatina si mbirum ñaan. Waaw, loolu dafa mat a xam bu baax a baax.
Dama ko doon wax léegi, bu ñu la fekkee ci àll bi lu ci bari ci mbirum samp yëkkati nit ngay dox. Dem nga sax ba léegi ci da nga koy def ci jaaro wala ci ndomba. Waa sëñ bi, wàllum yëkkati nit wala sax wàllu samp nit ci wàllum kaaraange, ci wàllum muslaay, ci wàllum sax protection boo xamante ni bu mucc ci ayib la.
Waaw Lamine, wax nga lu am solo. Maanaam mbirum ñaan Yàlla dafa am solo, dafa mënta ñàkk si ab jullit. Ni nga xamee ni hadis bi wax addu'a silahul mu'minin, ñaan nga mooy nga ne bépp jullit, suñu ba wax na si Alxuraan ad'uuni astajib lakum. Moo tax jaam bi dafa war di sabablu si àddina di ñaanlu.
Dëgg la.
Bul yor dara ba naagu.
Wallaahi.
Bu la àddina wuy si ba nga naagu. Na nga ñàkk sa bopp, wut lu lay aar, fexe ba am ubbeeku. Ndax Lamine, jamono ji gis nga fi ku jàng ba am diplôme yëpp, am xëy sa amu ko.
Oh.
Waaw, loolu xam nga ump la.
Waaw.
Gis nga nit itam Yàlla dimbali ko daan mu am ab société bu baax wala mu am ab magasin boo xam ne lépp lu ñu aajoo ma nga fa. Doo am dara. Dara am du dox. Loolu lii lépp nag la sa mën a dimbali mooy ñaan rek. Ndax jullit bi nga xam ne nekk na si ak kamb, masalan si misaal, lenn rek moo ko sa mën a génn muy ñaan. Képp koo ko ginnaaw day boo seetloo ña nga maaseel ka sa gën, ña nga tolloo génération ka sa gën a fonk ñaan, kenn du ko sa yërëm, kenn du ko sa tane.
Waaw.
Dafa doon lu am solo.
Waaye nag si kaw nga daje koo xam ne Yàlla dimbali na ko. Loolu yi nag moo jafe waxtu wi. Waaye nañ xam ne nag ñaan Yàlla dafa doon loo xam ne lu sax la, lu am la. Ndax yàgg naa la ko wax waxtu bu nekk, ni ma koy faral di waxee, Alxuraan dafa doon loo xam ni du marchandise muy ràpp wala marchandise muy primé. Na mu bàyyeekoon si suñu borom jaar si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi nii, noonu la mel. Lam daan lam mënoon tey la ko gën a man. La dara lépp dara mañ ko si. Man nag Yàlla dafa maa dimbali ba lu waaye gàtt dégg xam ne Alxuraan dama si am ak may.
Waaw waaw.
Loolu moom du mu si tàyyi di wax, du mu si ruus di ko wax, ndax loolu may ak suñu borom la. Te maanaam li ne li suñu borom si sa jëmm nga koy wax ngir sant si sa borom, loolu dafa am solo. Ak doomu aadama yi nga xam ne Yàlla da leen a dafa lënt seen xel. Maanaam dañoo dem ba Yàlla dogal gëmatuñu ñaan, ndax la ko sabab mooy bëri ay bërëb yoo xam ne jaar nañ fa di sàkku ñaan, mënuñoo gis njariñ. Dem nañ ba am ñoo xam fi dañu toog bëgg a ñaan waaye dañu xam fu ñuy jaar.
Dëgg la.
Léegi yow mi nga xam ne Yàlla dimbali na la nag, am lu def si yow, nga xam ne suñu borom def na si man ay mbir yoo xam ne, wala ay xam-xam yoo xam ne, wala ay secret yoo xam ne doomu aadama fu mu mën a nekk si ay jafe-jafe ak si ay tolof tolof, mën naa ko sax tax ba mu génn sa lépp si Alxuraan lay bàyyi ko nag. Léegi nag loolu yi nag su ma ko xamee toog sama ruq génn ma leeral ko, loolu ëllëg suñu borom dana ma ko laaj. Waaw, loolu responsabilité la boo xam ne suñu borom da ko teg sama jëmm. Ma war a génn baaxee ñi nga xam ne suñu borom xamalu leen, xamal leen yoon wi nga xam ne si lañ mën a jaar ngi mën am jàmm. Loolu daf maa war. Waaye la nga tudd léegi mi mbirum maanaam samp ndombo googu nga xam ne dañ koy faral di defar. Fan yi nag ñàkkoon naa jot lool ba amoon jotam, ndax léeg-léeg man damay li ma sama liggéey li si ëpp léegi xalwatu la. Ndax daanaka liggéey bi daal lu si bëri dama ko xaw wàññi, ndax jot gi dama ko amatut. Waaye ndombo googu nga xam ne dañ koy faral di liggéey mi ànd ak jaaro bi ak yeneen yi mi ànd nga xam ne day dox si wàllu samp. Képp koo xam ne Yàlla suñu borom dimbali na la ba nga am ko si àddina, deesu la yërëm, deesu la dimbali. Yow si ñuy dimbalee ngay bokk. Rawatina jaaro bi nag.
Jaaro bi.
Yaakaar naa ba mujjee def émission, jaaro bi nga fekk ma takk ko bokkut ak jaaro bi. Jaaro boobu lu ma la sa waxoon, néew naa la jaaro bi kat per bi daa bu waaye daa fi ni daa weex ndax dafa toj. Jaaro bi nag yeesalaat naa xam boo xoolee jaaro ba bag bi bokkuñu. Waaw, Boobu daa bula woon sax, waaye dafa dem ba weex ndax jaaro bi fi ni ba ma la joxoon bu demee ba toj, maanaam per bi day soppeeku, day weex.
bu bula la.
Loolu nag ñëpp xam. Fi mu ne nii jaaro bi yi nga xam ne maa ko takk def ko sama tur, su ma la joxoon yu muy toog du la jariñ dara. Waaw, du la jariñ dara ndax si sama tur laa ko liggéey, sama jëm la jàpp ak sama tabian, sama biddiw. Ndax ndeysaan léeg-léeg damay seetaan ñoo xam dañuy toog teg seen taabul jal fa ay jëriñ ndomba, wala ñu jal fa ay jëli jaaro yu bëri ba mel ni ku jaay fëgg jaay. Yëf yi nag daa doxew noonu Lamine, doxew noonu. Loolu dafa mat a xam bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa
Jaaro doxewul noonu ak nombay kon.
Ni nga xamee Ni nga xamee ni nga yor sab téléphone def sab code.
problème am na sëñ bi.
Nga xam ne code boobu yoroo yaa ko maîtrise, yaa ko mën a kumba si mu tijjee ko. Sama téléphone bi itam code bi si nekk ak code boobu bokkut. Noonu la demee, doomu aadama bu nekk ak code am, code jëmmam dafa am. Code boobu la ñuy fexe ba mu nekk sab jaaro ba nga xam ne yow rek la mën a répondre. Nga xam ne booba teg sama jaaro bi nga jël ko di si séentu njariñ, boo xefee loraa nga ko si am, waaye du si am njariñ. Loolu dafa mat a xam. Noonu la amee itam su ndomba, ndax ndomba googu nga xam ne dama koy faral di tudd waxtu bu nekk, ñu koy wax wokkub lam. Secret la boo xam ne maga ma ko joxoon, ndax man yàgg naa laa wax ni la at yi bëreegut, waaye xam-xam gën a yoruma ko, ndax fépp foo xam ne jaar naa fa sàkku xam-xam, kooku lu mu néew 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 am na 90 at jëm kaw, muy 95 ans su tubaab ñu koy wax 90 ans, waaw, su tubaab.
90 ans.
Moo tax la muy yoruma yëfi gone de. Waaye wokk lam boobu nga xam ne yàgg naa ko tudd waxtu nekk. Waaye nag bu ñu koy liggéeyal nit ki du caag damay jël ay ndomba teg fii, déedéet. Su may koy liggéeyal nit ki, xam-xam ba dafay répondre si turu nit ki. Su ma joxee jëlee turam, turu wajur bu jigéen adat ko, xaaj ni ba ma ko dogal si turam lay répondre. Nga xam ne wa maalihi wa waladihi wa zawjihi di wokk lam boobu, nit ki nga xam ne Yàlla dogal am na ko, dana ko sàmm. Du yem si sàmm ko donc, waaye sàmm ak njabootam, sàmm lépp lu mu yilif, wa maalihi wa waladihi wa zawjihi ak say soxna, lépp loo xam ne yilif nga ko rek dana aaru, dana mucc. Ak ñi nga xam ne Yàlla da leen dénk njaboot te mënuñu leen a teg si yoon, mënuñu leen a jooyante, nañ fexe am wokk lam boobu yi. Ndax kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, nit ku ne ab sàmm nga sa loolu suñu borom dénk. Bu la suñu borom dénk ak njaboot nag te mënu leen sàmm, mënu leen teg si yoon, bul toog. Àddina nit ki du xëy rek toog ni bàyyi naa lépp sama si Yàlla. Déedéet, Yàlla waxu loolu. Ah, wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fatba'a sababa. Boo xëyee Lamin tëju sam néeg ni maa ngi xar Yàlla, ndax da nga lekk, da nga naan, faaw nga génn sangu ba set, soo daal dem kokoor wut loo mën a def sa biir bii. Yàlla suñu borom mbiram yëpp noonu la demee. Jaam bi da ngay sabal boo nekk si àddina te bañ a toog rek ni maa ngi bàyyi ak sama bopp sama borom. Yàlla waxu loolu de. Da ngay sabal boo bëggee am, boo bëggee jariñu. Tabarakallah.
Li tax réew mi sopp la, topp la boobu ba léegi, fuñ gisul suñ Seexuna daw rek seeti ko, mën naa ni lu ci baree baree bari faj aajo la. Faj aajo nag, faj feebar bu tëw a wér, faj li nga xamante ni mooy cabinet bi yor ko ci ay garab, njëkkee ko ci ndoxum siti, hémorroïde la sax liñ naan tële góor goo xamante ni mënatul dara.
Waaw, yooyu nga wax yooyu itam suñu borom dimbali na ma si, ndax yàgg naa la wax ne la léegi-léegi da nga dégg ñu naan moom atam yi bëreegut ba pare li mu fi ma li ma lii lépp nu ko mën a xamee. Ndax ma yàgg naa la wax ne ma 30 at laay soog am ren, 30 at. Waaye ba may mokkal Alxuraan boobu 10 at ak safura 9 at la am, 9 ans. Te booba ak léegi jóguma si njàng.
Maanaam day xanaa ñëpp maase na nangu ne alxuraan moom amul xam-xam bu ko gën a diis, amul téere bu ko gën a diis. Loolu xanaa ñëpp maase nañ ko nangu.
Waaw.
Si 3 at laa ko jàng mokkal ko.
3 at.
Laa ko jàng mokkal ko. Gannaaw loolu itam yomb ma si jàngal ko ay gone yoo xam ne si sama jëm ji lañ mokk alxuraan, kenn xam nu mu toll, lim bi bëri na lool. Ndax ba fii may wax yow nii maa ngi ay daara alxuraan yoo xam ne maa leen samp sama loxo bopp.
Waaw.
Teg fa ay jàngkat di jàngale. Yàgg naa la wax ne la ma gën a yitte si àddina mooy jàngal alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom loolu ma Yàlla nattoo.
Waaw.
Waaye da nga xam ni Lamine, alxuraan dafa boobu dara.
Waaw.
Maa farat naa fi kitaabi min shay'in, lépp a ngi si biir alxuraan. Lépp lu ma yëkkati nit ki jox ko ko, Lu mën a toll na jàpp ne alxuraan moo ko lay taay, mooy baas ba.
Ci alxuraan.
Nga xam ne ndox siti googu nga xam ne dañu faral di liggéey waxtu yooyu manqué woon, waaye amaat na waxtu yi. Traitement bi une semaine la, ndoxum siti ak nu mën a def sa yaram, moo xam da ngaa dem ba sa yaram bi am na ñoo xam ne Lamine ba ñu songo ba noppi ñu am jàmm, ñii seen yaram day tàng. Te ndoxum siti képp koo xam ne nekk na si yaram te mu yàgg day dem ba def la néew kattan. Bu dee góor mën na koo tee am doom, ndax tàngaay woowu muy tàngal sa yaram bi day dem ba yàq sa ndox mi nga xam ne mooy man yu di sos doom. Day dem ba day faible, wala njaane day manqué, nam war a mel itam day kii, day woyof, loolu doo mën am doom.
Waaw.
Noonu lay yàq itam njurkaayu jigéen. Jigéen ñu bëri fi mu ne nii ba ñëwee si man traitement ndoxu siti boobu laa leen jox ñu mën am tout tànk.
Ndeysaan.
Am na jigéen ñoo xam ne dina am tout tànk dem ba yàgg ñu taxaw. Bu ñëwee dana saytu ba xam lu ko sabab. Moo xam mbirum rab la, des na leen si taxaw. Bu dee mbirum garab la itam, garab yi dana leen saafara incha allahu taala. Bu dee li nga xam itam mooy mbirum hémorroïde.
Waaw.
Nga xam ne dafa am ñaari façon, am interne am externe, moo xam beneen si biir ak beneen si biti. Beneen si biir nag bëri na si ñoo xam ne ñu ngi koy jànkuwante te xamuñu ko. Waaye ki nga xam ne itam am na ko te xamu ko, su déggee lii may wax dana xam ne mi ngi ak moom.
Waaw.
Képp koo xam ne da ngay lekk muy yeex a rees, wala itam sa biir di def ballonnement, wala itam sa biir waxtu bu nekk danaan dégg da mel lu fees, mel na nga lekk te lekkoo, wala itam di solo air.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne Lamine mën ñoo téyem njàpp lu yàgg, ndax seen biir day mel luy génne ngelaw waxtu bu nekk, wala itam ñam aajo toilette, bu nee ba si toilette bi daanaka ngelaw rek kay bàyyi ko si ñoom.
Waaw.
Loolu hémorroïde bi nga xam dafa nekk si biir bi ñu gis mooy sabab loolu yi. Ndax dégg nga bu baax a baax.
Dégg nañ la de.
Wala itam nga xëy suba yeewu ndékki, heure añ jot nga añ, reer jot nga reer, wala nga ñogonal xëy suba defaat ko ba pare dem nga toilette. Loolu bokk na si hémorroïde bi nga xam ne mi ngi si biir, bi nga xam ne gisuñu ko si bët.
Waaw.
Loolu yi nag képp koo xam ne yaa ngi ko de jàpp ne yaa ngi hémorroïde bi si biir, boo ko bàyyee nag mooy dem day dox ba génn si bunt bi. Waaw, nga xam ne day dem ba am na ñoo xam ne ndeysaan Lamine bu ñu waree dem toilette dañuy sonn lool.
Dëgg la.
Bu ñu demee si toilette bi daanaka day dem sax ba dañuy gën a deret.
Oh.
Picc bi day génn. Nga xam ne bu ñu paree am na ñoo xam dañuy jël seen loxo maanaam delluwaat ko.
Ndeysaan.
Te loolu hémorroïde doon na feebar boo xam ne yàgg naa la ko wax, góor gu la ko jàmb rek kàttanam day manqué.
Waaw.
Waaw, ndax feebar la boo xam ni dafa lëkkaloog deret, dafa dox si deret.
Waaw.
Te mbirum kàttan itam deret la.
Waaw.
Ndax dégg nga bu baax a baax.
Dégg nañ la de.
Moo tax képp koo xam ne jàmm na hémorroïde di góor, xamal ne kàttanam manqué na.
Waaw.
Loolu nañu xam bu baax a baax a baax a baax a baax, nañ ko xam bu baax. Waaye nag moom it traitement bi une semaine la hémorroïde.
Néew kàttan moom it.
Waaw, néew kàttan itam am nañ si ay secret yu bëri yu si yor yu bokkut.
Waaw.
Am na si yoo xam ne du jar ñu lay yónnee dara, fi ñu toll lañu toll defal la ko. Ndax dégg nga loolu xam mosoo ko dégg moom.
Déedéet.
Waaw, bu dee maanaam du wàllu maanaam feebar.
Waaw.
Fi ñu toog lañ toog defal la turu Yàlla, ndax turu Yàlla amul lu mënut sa ñemee si àddina. Turu Yàlla amul lu mënut. Ndax yow am na sa mbokk moo fi mosoon a boole, yaa ma ko def ko sax du sa mbokk, dalaa woon téléphone doon leerlu, nga xamal ko ni ko wala sëñ bi rek jàmbar la si loolu. Waaw, waaye nag Yàlla dogal bi ñu jëflante kooku yónni ba léegi wax naa la yónnee ma ko dara. Te teewul la mu doon jàmbar si wàllu kattan saafara wu na.
Alhamdulilah la wax.
Ñii itam si wàllu kattan am na si ñoo xam ne nam leen di ndax ko ne am na leen dikke. Ñii Lamine da leen di takk xala, am na ñoo xam ne dana yor ñetti soxna si kër, yor ñaari soxna si kër.
Waaw.
Buñ aayee si soxna si, bu demee dana am cawarte.
Waaw.
Suñ demee fe duñ mën dara. Loolu am na yu koy sabab.
Waaw.
Nit itam dana takk soxna du sa man dara. Fekk soxna soosee amaana am na coro rab, li ñuy wax faru rab.
Waaw.
Faru rab di ko gaa di ko tënk ba du mën a jëf sa siq ak moom. Wala itam soxna soosee am na ku ko doon bëgg koo xam ne day xeex xeexu baatin, saay-saay la. Mën naa def loo xam ne soxna soosee kenn du mën a jëfandikoo ak moom ku dul moom. Loolu da am na.
Waaw.
Moo tax jigéen das koo war a seet. Lamine, nit ki soo su maanaam mag ñi moo tax ndeysaan yu bëri yi xew bu njëkk dawut am.
Ndeysaan.
Ndax mag ñi bu ñu la mosaan a may soxna, guddi gi nga war a njëkk a jëflante soxna si, am na ay tegtal yu naa jox ko góor gi mu jëfandikoo ko.
Waaw.
Nga xam ni soxna soosu lu mën a nekk si moom si wàllu tooke du ko jàpp. Wala itam am na si yoo xam ne boo ko defee jëfandikoo soxna si da nga am ak njaboot, dana law, dana barkeel. Yooyu am na yu ma si xam. Ndax man mag dafa maa yar Lamine.
Waaw.
Da nga gis mag ñi ndeysaan bu njëkk ku masaana war a fas, ku masaana samp kër, guddi gi nga xam ne moom nga war a njëkk a jaxasoo soxna si, daana wut caxat. Xam nga caxat?
Caxat, waaw.
Caxat xam nga ko?
Waaw, mooy la.
Waaw kay, dagg si genn lu tolloog loolu, lu tolloog sa ndigg, nga takk ko sa ndigg balaa ngaa jëfandikoo soxna si. Am na loo xam ne du ma ko leeral nag si loolu, waaye nag ndax dafa doon sax ma bu xóot, dafa ñuul.
Waaw.
Sañu ma ko leeral fii.
Dëgg la.
Nga xam mag ñi bëri Lamine dañ ko daan def te léegi amatut. Gone yi léegi daanaka moom dara dañuy takk soxna tey xëy suba àll nga dem hôtel nekk ak nekk fa soxna si. Yu bëri di leen gaar rek. Nit da ngay aar sa bopp, waajal sa bopp, sàmm sa jëmm ba nga xam ne da nga mën mucc si yu bëree bëri. Ndax saytaane dafa bëri si yu bëree bëri. Boo gisee mbir mi nga xam ne mbirum ñaan, Ñu bëri ndeysaan di si sonn lool te ñu mën a gis résultat. Ñàkk a xam li ñu musoo si seytaane. Am na secret boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wootoo ñaan Yàlla, soo ma woowee dina la dimbali wax la ko. Balaa ngaa tey bi di bind. Soo demee boo di bind. Soo ko waxee, maanaam seytaan dana la dore lu mat 7 mètre, dana la ko soree. Léeg-léeg nit ki dana di bind te muslu woo. Lépp loo bind yaa ngi gis mbind bi, waaye seytaan effacé na ko. Wala itam nga jox ko nit ki nga war a jëfandikoo, seytaane solo ko perméable si misaal ba nga xam ne mën na sotti ko ndox mi nii, waaye ndox dong ko waa saafa si laalu ko. Seytaane ko solo perméable. Loolu lépp nag soo xamee sax na ngay musuloo seytaane sa mbind ma commencement ba. La ngay bind mën naa am solo, mën naa doon xam-xam bu leer boo xam ne kooku laal jëfandikoo ko, kooku laal gis, waaye seytaane yàq na ko te xamoo ko. Loolu yëpp dafa mat a xam. Dafa mat a xam bu baax a baax a baax.
Tey buñ dikkee seet si ko, xam-xam moo tax, ragal Yàlla moo tax. Waaw.
Kii itam si wàllum kattan bi kon ne nam lay dikkee, loolu laa fàtte kii. Ñii itam masalan seen awra maanaam day manqué, du jot nañ ko bëggee. Ñii itam seen sidit day fasu, day dellu. Loolu lépp dafa bëri, bu si nekk la koy war dafa am. Ndox mu sit dana ko waral, feebaru yaram yi itam dana ko waral. Waaye lu mu si mën a doon rek, bu nga xamee dana ko saafara. Ñii itam fas yéene ànd ak seen soxna, maanaam dañuy gaaw a egg, wala bu ñu àggee itam dañuy sonn ba duñ mën a jëfandikoo waat. Bu dee loolu itam am na si garab gu ñu si yor gu baax goo xam ne waxtu woo ko laalee, bis bi nga jëfandikoo da nga gis njariñ. Bis bi nga jëfandikoo garab gi, guddi googu da nga xam njariñu garab gi. Loolu yàgg naa la ko, ndax man nee naa la man dama jox nit dara di la jox ay app 3 fan ak 4 fan wala 5 fan. Ndax yàgg naa la wax sangat su ma joxee doomu aadama mu sangoo ko, jëfandikoo ko. Bis guddi gi mu ko jëfandikoo, su yëgul dara si jëma, bu xëyee bu ko continuer te xam ne loola du ko jariñ. Waaw kay.
Lan mooy sa secret ci wàllum këyit ba réew mi kuñ ne këyit rek nga ni nga daw ci Sëñ Cheikhouna Alxuraan?
Waaw, loolu lépp la ma ko secret bi mooy xam la may def rek te lambatuuma, ndax mën ngaa ñëw fii Lamine sama kër ànd ak kenn wala ngeen bokk ma woo, ngeen bokk lu ngeen sàkku muy wàllum kayit kese, ma xool seen jëm ba noppi. Liggéey ba kii jaar nii, kii jaar nii, kenn bokk sama moom liggéey. Ndax doomu aadama
seen kurus naan lii pour borom këyit la ak ñi yor xaatim pour borom këyit la.
Lamine, góoma loolu, man góoma loolu. Ñaan dafa am yoon Lamine. Mën naa fi teg secret bu am solo lool boo xam ne si wàllum këyit lay dox. Waaye nag du dox si jëmi turu Lamine wala dox si jëmi turu Moussa. Waaye nag dëgg dëgg xool goo ngay xool nag moo lay xamal kii kat li may répondre mbiram. Daan boo ko laal rek dara lay mën a gis. Lamp daa bokk si dara, boo defee da ngay sonn. Waaye itam ngaa lor ki nga xam ne moo la dënmal. Waaye daal képp koo xam ne Yàlla dafa dogal da ngaa déposé ay kayit, moom ak gàllankoor. Ndax léeg-léeg Lamine nit day am gàllankoor jëmm tëju. Mbiram yëpp tëju te fekk loolu si moom la. Mën naa ànd ak ay morom yu bëri dem dugal ay kayit, wala mu am ay kayit sax dem dugal mu jeex muy renouveler, mu dem am gàllankoor te moo waroon jàppandi lool, wala moo xam ab contrat boo bëgg a renouveler, mu am gàllankoor. Fekk si sa jëmm la. Léegi nag fexeel boo xool jëmm joojee, bu fekkee daa am gàllankoor mu génn ko, bu fekkee daa war a génn sax mu génn ko, mu daal di jàppandi. Bu fekkee da nga ko war a ñaanal sangat wala tur Yàlla nga jafe ko, mu daal di am la mbëgg. Bu ko defee rek jàmm dana am, incha allahu rabbi.
Sadio Mané ba mu xëyee takk soxna, coow li dafa bëri, ñii ne Queen Biz mer na, ñii de Zeyna Ndour mer na. Coow loolu ak coowal Coupe d'Afrique ci génn jëmm, lan ngay wax ci sëyu Sadio Mané ak Coupe d'Afrique gi nga xamante ni jëm nañ ci?
Kan bis kan nga tuddlee Queen Biz ak kan Zeyna Ndour?
Waaw.
Dañoo mer si takku soxna Sadio Mané si.
Loolu de la ñu wax.
Ñoom lu ñu si mer noonu moom.
Ña ngi ko doon xaar, ñoo doon xaar Sadio.
Ah, dañoo bëgg mu fas leen. Ah, lu ñu mën a jàpp si Yàlla rek, wala ñu ñëw nga fas leen, yow moom ko yow amagoo. Ah waaw, loolu ko jurul mer, ndax ab sëy moom sëñ Lamine, suñu borom moo koy nam ma amal, moo koy takk sa aras. Ñoom bu ñu ñàkk yaakaar nañ muñ. Adduna gën góor ak nekk fi Lamine a ngi nii tawarkàlla amagut. Moussa mi itam fas na bu yow, waaye ma war a am ñaar xanaa xëy na. Ah waaw, góor ñi yaatu na lool, waaye nag dinañ jàpp suñu borom moo ko dogal doon rek. Moom di ki nga tuddee Sadio Mané. Waaw, nga ne daa fas soxna. Yàlla na ko suñu borom barke daal laa ci ñaan. Suñu borom defal ko si barke, defal ko si njaboot. Amatuma la li ma si wax nag. Waaw, loolu daal laa ko si ñaanal.
Waaye Coupe d'Afrique bi dañoo jëm foofu noonu, ñu ni ma faw nga dem ci Sëñ Cheikhouna mu joxe sarax yi, faw mu dem ci Sëñ Cheikhouna mu wax nan naka nag ak naka la ñuy préparé wu Coupe d'Afrique pour mën koo jëlaat.
Waaw, coupe bi nag ren Sëñ Lamine lëndëm na waxtu wi, ndax xeexu baatin dafa bëri ci Sénégal.
La ilaha illallah.
Ndax dégg nga baax li ma wax?
Dégg naa la de.
Ñi nga xam ni pays yi nga xam ni ñoom lañ seqal coupe bi, ñu bëri dañuy sot Sénégal si wàllu baatin. Am na ñoo xam ñi ngi si réew mi si boppam, ñoo xam ni Sénégal lañ nekk de. Waaye dañuy xeex équipe bi. La ko may la ko war a mooy koom-koomu àddina. Ngir maanaam ndeysaan jamono dafa doy war.
Dëgg la.
Waaye man sëñ Cheikhouna Alxuraan Lamine, sab dëkk nga nekk fa, nit di la jënd ngir alal.
Waaw.
Loolu dara àdduna jëru ko. Alal dafa saxut Lamine, day jeex.
Déedéet.
Waaye daal nañ xam ne daal waxtu wi daal nañ dugaat si wàllum baatin, wàllum mystique. Donte ñëpp nee naan ñëpp sax àdduna bi, ndax comme nee naan Sénégal la mooy favori. Ndax la ko war a mooy joueur ya fa nekk, joueur ya nekk si équipe bi.
Waaw.
Yaakaar gu ñu yaakaarlu. Waaye nag waxtu wi nag moom Lamine taxul ñu jekk de.
Lëndëm na de.
Lëndëm na lool, loolu moom xam naa ko bu baax a baax. Waaw, nañ jugaat si wàllu baatin bi. Ak sarax yi itam ñu xool ko génne ko.
Waaw.
Yàlla mën leen a dimbali.
Alhamdulilah.
Waaye nag njëlbeenu kii bi. Njëlbeen gi waaw. Dana di si ñoom lool. Waaw, bu ñu ko rëccee rek yaakaar dana am incha allahu taala. Waaw.
Macha allah.
Loolu daal moom la loolu li ma si suñu borom xamal.
Donte itam Yàlla moom daanaka muy ñu jot lu bëri ñi di ko seetu. Ndax suñu liggéey dafa doo xat-xat goo xam ne lu bëri mënatuñu ko seetu. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñu nekk si réew mi di Sénégal, nit ñi duñu yaakaar, duñu bàyyi xel, dañuy déglu itam. Kon nag lépp loo xam ne gis nañ ko, xam ko, xamle ko, wañu dara. Waaw. Te laaj itam dafa ayut, da ngaa laaj ma tontu la. Waaw. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Waaw, loolu Alxuraan wax.
Macha Allah.
Waaw, bismillah.
Am nañ yaakaar bu baax a baax a baax, ndax cheikh bi wax na te li mu wax itam dal na xel. Dama bëgg ñu tëjee ko mbirum politique. Parrainage yi jàll na, 21 candidats la génne, Bassirou ngi ci biir, Ousmane Sonko nekku ci. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, yëf yooyu moom nga tudd léegi, muy wàllum politique itam, fi mu ne jaxasoo na, lëndëm na lool.
Lool sax.
Rawatina ñi nga xam ni ñoo féete si wàllu parti bi naan Pastef. Ñu bëri bëri am nañu déclaration, am nañu ñàkk ñu yaakaar itam. Waaye de bu ñu ñàkk yaakaar. Man de ñàkk ma yaakaar suñu Lamin si Ousmane Sonko moom mi ba fii may wax yow. Baa xam ne man Ousmane Sonko génne gu ma ko si candidat yi, baa xam nga loolu. 2024 bi nga xam ne door nañu ko, dugg nañu ko si jàmm ak salaam. Kii doxal réew, maanaam Sénégal, ki koy doxal. Maanaam di kàddu Ousmane Sonko lay déglu. Doole Ousmane Sonko la.
Doole Ousmane Sonko
mooy doxal 2024, loolu kenn musu dara, loolu Yàlla ko dogal. Ba fii may wax yow day loolu laa gis sañ Lamin, ba gisuguma dara lu ko dindi, yàgg naa la ko wax. Su ma demee ba noppi gis loolee nag ma xamal la ko. Waaye day war na ko si Yàlla ba fii ma toog nii day loolu mooy li ma gis. Fi mu ne nii ki nga tudd léegi muy ki so Diomaye Faye. Digg naa sax ñi ne maanaam validé na maanaam parrainage am. Waaye nag dana amaat ay pexe si kanam. Waaw, waa Conseil constitutionnel fi mu ne nii pare wuñ bu ñu bokk. Fi mu ne nii si loolu la nekk. Waaye leneen la si loolu ko itam fi mu ne nii. Ki nga xam ne moom la fi Yàlla te di njiitu réew mi. Maanaam moom si dëmmi boppam pare pour élection yi am ren.
Te moom mu samp Amadou Ba jiital ko.
Lii daal mooy li ma la xam mooy Macky Sall si jëmmi bopp ba fii ma toog nii di wax yow. Maanaam pareegul pour élection yi am 2024, loolu dana ko xam bu baax a baax. Waaw. Pexem yëpp ak yitteem yëpp, himmaam yëpp mooy fexe ba élection yi daal di bañ am. Mooy yitteem waxtu wi.
Révélation la, lu doy waar la. Waaye Serigne Cheikhouna Alxuraan, Serigne Cheikhouna national la, dama naan ndamam Sénégal la. Buñ demee bay gis Serigne Cheikhouna tey mu toog réew mi, nañu ko ndamoo, nañu ko bàkkoo, ndax li ko suñ borom may néewaana nga gis ci réew mi ko xam ko borom xam-xam bu toll ni moom. Sëñ bi, bég nañu, kontaan nañu ci dalal gi. Encore une fois, lan ngay tàggoo mbokki internet yi, soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waaw kay, xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax. Di nuyu mboolem koo xam ni mu ngi doon topp, di ñu doon seetaan, di ñu bàyyi xel. Lépp loo xam ne gën na fi di njariñ, Yàlla ñu commencé ba boole jëriñoo. Doomu aadama yi nga xam ne suñu borom di leen teg ay jafe-jafe, ñu nekk si ay xat-xat, moo xam ñu nekk si hôpital, wala moo xam ñu nekk si prison bi, wala moo xam ñu nekk si ay jafe-jafe, si ay xat-xat, suñu borom taxaw la génn leen si. Yàlla moom telewul dara, jàmm bi kay ñàkk moo lot, waaye suñu borom moom telewut te lotut. Tey nag suñu borom lépp lu mu yor, lu màgg màgg màgg, bàyyi na ko si jaam ñi, doomu aadama yi, ndax suñu borom ni ko Alxuraan waxee, wala xad karramnaa banii aadama. Doomu aadama bu mu xeeb boppam, ndax suñu borom dafa fonk doomu aadama, lépp lu mu sàkk doomu aadama si gën a kawe, mu la si gën a fonk itam. Kon nag di ñaan suñu borom doolu def si réew mi jàmm, di yemale foofu suñu kàddu ba tabaarkalla benn yoon, ndax jot amul, am na ñuy xaar si biti. Di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñàkk jot rek a tax émission bi mënta gudd, moo tax itam mënuñu koo jël saa su ne, ndax waxtaanam neex nañu lool. Moo tax xol bu naqari dong la ñuy tàggatoowee ak moom saa su ne. Dañuy bëgg heure bu ñu ko jot bi maree rek ñu ñëw ci moom, waxtaan ak moom ngir mu gindi askan wi, ngir tamit njariñ feeñaat ca moom. Li dajale ca moom, li dajaloo ca moom moo bari, ndax la ca maam ya def moo am solo. Ca la ñuy jaar rek jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yëpp, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.